Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidil mursalin sallallahu taala alayhi wa sallam. Barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi yeesal sunu siyaar Cheikhul Khadim di sunu yaakaar tey ak ëllëg, te di ko jaaree ci njabootam bu sell gi nekk suñu biir, te ki ko fi teewal di Sëriñ Maam Mor Mbàkke mu Cheikh Amadou Fadal ak rakkam ju tedd ji di Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Chouaib ak mboolem njabootam ci nekk ci ginnaawam. Li ñuy jiital gannaaw nooy wax ci turu mboolem kuréel yi fi teew, di kuréel am lu xasida, di taalibe Sëriñ Tuubaa yi koy wut ci xasida yi, ñoo ngi jéggulu Sëriñ Tuubaa ci mboolem turu taalibe yi fi nekk. Ndax bi ñuy tàmbali wax ji doon nañ wax ne nañu dal, nañ yegg suuf, nañ may sëriñ bi ngir mu mën a dalal gan ñi. Te nun noo def li waral ñuy wax wax yooyu yi. Kon ñoo ngi tubal Sëriñ Tuubaa te xam ne loolu warul. Sëriñ Saalihu Mbàkke day te njaa ca Mbuur jamono yu yàgg gannaaw tàkkusaan mos naa toog ci warga dongo yi ne ci wetam di waxtaan waxtaanu murit ba génn tàbbi ci ñeneen ñu ñu bokkal diine ci amuñu taw fexe bokk ci yoon wi di wax te ñoom. Sëriñ bi uyu leen ñu noppi. Sëriñ bi neen sant naa Yàlla ci fekk gi ma ko fekkee, ndax su ma fekkewul woon lii du ma xam ne lii mi ngi ci seenum xel. Te bu ngeen ko waxoon feneen ñu laaj ñi ñi yoon ñu ne maa leen yar, dana am kersa. Baaxuk sëriñ bi ni mu toll ngeen war ko waxtaan, ñu leen ko jeexal, ngeen bokk fi di wax si kës jàmbur de yaruma leen. Kon sëriñ Amsatu noo ngi tuub li tax nga sori Tuubaa ci zaahir ñëw ba fii ne fi te woowoo ci kenn ci ñun. Suñu bëgg sëriñ bi moo nu fi indi, nu ànd ak yow ngir sëriñ bi. Mbooloo mu toll ni ne fi nu ne say dong la nu di dox doxin moo xam ne dañuy uyu, noo ngi koy jéggul, waaye loolu du sa yar, dañ ko fi indaale rek. Waaye noo ngi sàkk sa mbaax nga faxas ko ba mu set te li fi yow nga duy na ko ba fu ñu ko wane ñu ne xakka ba. Ndax Cheikh Abdou Khadir dana wax ne ku nekk ci biir mbooloo, ku nekk ci biir mbooloo wax ne jërëjëf Serigne Touba, ñëpp ne fi nekk xool la, war naa fekk nga mel noo xam ne ku la gis xam ne war ngaa sant Serigne bi ci saw melo te lépp di lislaam. Kon Mbàkke ñoo ngi jéggalu bu baax te nag fas yéene dogaat yoon wi, ndax kat li la tax a doon fii mooy bëggoo am li mel ne li ñëpp am, mooy ku ñu féete naa leen fépp. Yéen nag fenn rek laa bëgg ngeen féete ma fa. Suñ fa yeggee ku ma féete mel ngeen féete ma fépp, ku ma féetewul féete woo ma fenn. Ana foofu mooy fan? Mooy bu ëllëgee bu nit ak jinne teewee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew, mboolem yonent yi teew, xutbu samaan yëpp teew, yonent bi day taxaw ne yonent yi féete leen ma sama wetu ndeyjoor, fekk wu ma seen jamono waaye alxuraan nett na ma seen mbir, dara mu ma ci. Ñu gees borom jamono yéen ñi ñëw sama ginnaaw nag jóg leen pees seen àndaar ba xam. Nee na ku ci sa àndaar fees mu di la tagg, di la tagg ba ñëpp ñee la, mu teg la ci wetam. Ku ci sa àndaar feesul mu di la tànc, di la tànc ba nga ne ko sama gàcce tey jii suturaal ma te yóbbu ma safara sax moo ma ko gënal. Yàlla na ci Yàlla musal. Sëriñ Tuubaa nee na daa bëgg bu boobaa suñ nee Seexal Xadiim ñun ñee ko Yàlla booleel di jóg la def, di def la ñooña doon def, di def la ñooña doon def, ba waa penc mi ne moo ana ki nga xam ne biñ ko tuddee ba léegi jógagul ak njabootam rek ay def lii. Nee na ku bokk ci ñooñu féete nga sëriñ bi fépp, ku ci bokkul nag doo def lu dina yàgg ca ginnaaw ba ñu ne kaay dugg àjjana, muy àjjanay kers. Sëriñ Amsatu nag li mu bëgg mooy su ëllëgee ñun ñu bokk ca ñooñee. Te sëriñ bi Tënku ko. Sëriñ bi jamono yëpp a teewandoo fi moom, ndax diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëpp na 1000 at, te daa wax ne mooy sama dëkkandoo, mooy sama àndandoo. Kon sëriñ bi temps tënku ko, jamono tënku ko. Loolu su fekkee ne mel nañ war a mel, jaar fi ñu war a jaar, def li la sëriñ bi def lool, fa Cheikh Ibra taxaw, Maam Thierno taxaw fa, Cheikh Sidi Muxtaar taxaw fa, dañ leen di yàgg tàmbali ci seen biir. Sëriñ bi moom teyam dina gàccaal na démbam. Sëriñ bi nam meloon ba muy defar Cheikh Ibra, tey jii la raw. Nam meloon ba muy defar Thierno, tey jii la raw. Lañ dajoon kenn daj xaaj ba mel nañ mel. Rawatina bunt bi nga xam ne fi lañ wax ne fi lañ koy jaar muy xasida yi. Ñu bëgg ñu raxasaat suñuy ndab, xam leen bëgg mooy leen, xam leen koy may. Sëriñ bi lewet na lool, mën naa mun lool, waaye nag ku xam ne njariñ ngi ci moom, xam ne am na doxin woo xam ne ak melokaan woo xam ne ay lor mën na cee jóg, nañ ko moytu bu baax a baax. Lii ndam mooy mbooloo mi fees dell, sëriñ bi génn di xool ci suñu biir ba fa mu bëgg yegg mu yegg fa, toog fa mu bëgg a toog, dalal ci mu bëgg dalal te dara du yëngu. Loolu mooy ndamam te loolu mooy suñu ndimbal. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Gannaaw loolu ñoo ngi santaat Sëriñ Tuubaa ci gindi gum ñu gindi boole na sëriñ bi. Bis bi suñu bisu boppa, sëriñ bi sàkkuwu ko, wootewu ko, wutu ko. Ñun murit yi dox ci xasida yi noo xam ne Yàlla na ñu liggéey Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, Yàlla na nu taxawal bis boo xam ne moom la ñuy màggale xasida yi. Te ci suba ba léegi ak lu ko lu jiitu bis bi da ngay dégg bis sëriñ am satu bisu xasida yi. Ñun noo moom bis bi, ku am sa doom yaa koy tudd ni la neex, ne ñëpp xam ne tudduwuñ ko noonu, xam nga nuñ ko tuddee. Na Sëriñ Tuubaa dafa nag mag ñi ci njaareem bisam ba ñuy wax ak tabaskiwaat loolu ñu bëgg koo tuddee, moo génn tuddal ko boppam, wax na nañ ko wax ak màggal. Barkeeloon nañ ci turam woon màggalu xasida yi la bis bi. Bisu xasida yi ñun dong yi noo koy taxawal ca Ndakaaru, ñii di ko taxawal ca Mbuur, ñii ca Kees, ñii ca Ndar. Bu bis xasida yi matee nag ñu ñëw tas ci kër Sëriñ Amsatu màggal xasida yi. Bis bi bisu màggalu xasida yi la. Maanaam noo tànn Sëriñ Amsatu tamit noo ko yëgal sëñ Maam Moor mii, mën naa yegg Cheikh Seydil Muxtaar, du moom moo ko tànnal boppam, ñun ndongo yi ñoo ko doyloo def ko ci sunu kanam, te loolu sañ nañ ko. Maanaam doy nañu, doyloo nañ ko, jiital nañ ko ci sunu kanam, ndax ñun lu Sëriñ Tuubaa di séddale ci leneen lu ne mën nañ koo muñ. Ñoo ngi xaar rek suñu wàllu ci xasida yi. Ñun umpalewul ne bi nu sunu borom di bind xasida yi Sëriñ Tuubaa yi moo tax mu bind, ndax sëriñ bi bi mu liggéeyee xasida yi faaw am nu koy jàng nun ñii te noonu te noo xaw a du wéet, amuñu kenn ku dox ci suñu kanam, ñu tañu ko rek, kenn ku ci ne seet xasida bi nga dëppoon di ci dox. Bari na ci ñun ñoo xam ne tey ñu ne ci ginnaaw miir bële te dara yóbbu leen ko lu dox ci xasida yi, doxin woo xam ne ëpp na te ñàkk jëwriñ moo nu ko teg. Sëñ am solo fippu fas yéene doon suñu jëwriñ ba noppi tàmbalee ak ñun ci bunt bi, ndax dafa mel ni xasida yi amul bunt fu waaye neex duggee, déedéet. Maanaam xasida yi daa amul bunt. Am na xasida boo xam ne boo ca jaaree ba jàll, li ñëw ci day defar waaye du ci yàq. Te sëñ am solo foofu lañu jaaree, mooy Jaalibatul Maraaxib. Maanaam loo man mën a dawal te amoo permis, doo transporter, doo def transport en commun. Maanaam ku amul ngërëmal Jaalibatu doo doon maanaam kàngoom xasida. Sëriñ bi nag foofu lu ñu dimbale. Bokk na ci ay jagleel moom Jaalibatul Maraaxib, képp ku ko mokkal suuf du lekk sa yaram ci bàmmeel. Képp ku ko mokkal doo taxaw bis pénc. Képp ku ko mokkal suy jéggi siraat yaa saako yee ànd ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Maanaam lépp lu ñuy jariñ fii ci daaru dunya, sëriñ bi ciy pexeem dajale na ko tàbbal ko ci biir téere boobu yi. Lépp lu ñuy jariñ daarul uxraa ciy pexeem ak ci kattanam dajale na ko def ko ci téere boobu yi. Fi haajalin ka haajalin liraaqi, xemem tey fii ak xemem tey fële mu ngi ci biir téere boobu yi. Te Sëriñ bi yitteem mooy waxuñu ñu di ko jàng, waaye rek ñu mokkal ko mu nekk ci dënn yi. Kon Mbàkke jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax ci tur mbooleem jàngkat xasida yi. Nun ñuy taxawal bisu xasida yi, tàmbalee ko ci Kanzul Muhtadin ak mboolem xasida kuréel yi ci des, kuréel bu ci ne bis ba muy taxawal ndam lan ci am. Mbàkke lépp yow yaa ngi jàppale ci zahir, yaa ngi jàppale ci baatin ba bis mel ni mu war a mel. Mbàkke kon maa ngi lay sant bu wér a wér, te ñaan ci barke xasida yi suñu borom yàggal la fi te wéral. Te ñun kat lu mu ñaan ci xasida yi Sëriñ Tuubaa dana ko def, wax na ko ngir dabu, ndax ñi mel ne man ñooy dégg sama kàddu, waaye yéen yéen gis sama xol. Te seen waajur wu tedd ba Sëriñ Saliou Mbàkke moo wax ne su ngeen liggéeyee seen liggéey ba noppi ba ngeen faa jógee, lu ngeen bëgg na ngeen ko ñaan, lu ngeen wax suñu borom dana ko def. At ma ci topp ñu ñëw di ko sant si ne ko Mbàkke liggéey bi dañ ko bëgg a def, dañ ko bëgg a def yow, di wax di laaj foo bëgg ñu defe ko fa. Mu ne fu ngeen ma ko defalee baax na, waaye fu ngeen ko defee defe ko ci sama kër gi moo ma gënal. Kër gi itam ñaari barab moom fi gënal, mooy sama jàkk ji ak mbaarum Matlabul Fawzayni. Àndal ak Saliou mii mu wan la ñaari barab yooyu ngeen seet ba leen neex. Damaa jóg bàyyi Serigne Touré mu Serigne Cheikh bu téye ba ne ma ab murid dee su ko woon mbaarum Fawzayni ak jàkk muy taan muy seet leen nañ dem ci Fawzayni. Ñu dem mbaarum Fawzayni, mu daal di yónnee ne ñoom de fañ tànn sax moo gënal sëriñ bi, ndax foofee day téere boobu fa la ko sëriñ bi bindee, diggante gaynde googu yi ak mbaam àll bi foofee la amee woon. Waaye li tax ma yónni la boo demee ne leen dama am ñaari yitte te ñoom laa ci yaakaar, loolu ngir firndeel leen li ma wax. Itte yi bu njëkk bi nangam ak nangam la, ñoom ñi xam nañ ko, li ci topp nangam ak nangam la. Nu liggéey bu noppi ñaar ñaari yitte yooyu diir bu gàtt mu yeb na ci noonu ne ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, tey ñaan suñu borom ngeen yàgg fi te tase ndimbalal sëriñ bi ak ngërëmam, ndax suñu yitte yooyu Yàlla saafara na ko ñu ko bëgg woon. Am na ci loo xam ne kenn ci ak njabootam la daloon, sëriñ bi ko ba mu ñëw ne ko fu waa Muxaddamatul Xidma mën a nekk demal nga neexal leen, ndax bul woon yow ñoom nangam ak nangam. Kooku moo ñëw ba ci ñun leeral ñu loolu. Beneen bi ci topp it, mbokki naaram yooyu ñu tedd ñooñu am na ci kenn ku mos di waxtaanal, kooku ni yéem Muxaddamatul Xidma, sëriñ bi ne ko li ci yéem sax day li muy rëy rëy am na lu ci gën a yéem, ndax sëriñ bi noonu mu sàkke xasida gi defal ko ba ñëpp di ko yéem, ni la sàkke mbooloo moo xam ne moom rek la ñuy liggéey, tegtal ko fa mbooloo mi. Loolu lépp di ak sant Yàlla rek. Nun nag loolu lépp ci làmb lañ ko doon def. Tey nag daj nañ ki ñu daj mooy ki ñu Cheikh Souhaïbou tànnal, mooy sëñ Amsatu, ñu def ko muy seen jëwriñ, jiital ko ci sunu kanam, fas yéene yëpp li ci liggéey bi muy liggéeyal maamam, di ko xamal ne suñu yëngu ak suñu dal lépp ci moom lañ ko jaarale, ndax doy nañ ci. Bis bi itam fas nañu yéene mu sax dàkk wéy ba faw te lépp tasee ngërëmal Sëriñ Tuubaa, di màggalu xasida yi ñu di ko def fii ci Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou. Ñun dongay Sëriñ Tuubaa yi noo ko sàkkul suñu bopp, noo koy def suñu bopp. Sëriñ bi amul lu dul ñu ne ko bis bi sàngam ñu wax sàngam la ñuy ñëw, noonu rek la demee. Su ko defee ñëpp xamee ko noonu. Ñoo ngi sant sëriñ bi bu baax te di ko jégalu, di jégalu mboolem ñi fi nekk. Dafa mel ne doon nañu sant sax ñu soññee ci xasida yi, waaye li ci Sëriñ Bassirou wax doy na sëkk. Soxna Astou mi nga xam ne moo ñu yar daan wax ñu ngeen toog xasida yi bu baax, ndaxte njaayante de léeg-léeg nit daan dox ci penc mi, sëriñ bi wax ne nañ ko dabal koo kii, ndax moom de tànk bu mu seq ma dégg ñu taal ko ci as te man xàmmewuma ko ci ndongo yi, waaye nag bu ko ñëwee bu ñu ko laajee fu mbiram toll ci xasida yi rek lay wax. Nee na am na ci sax kenn ku yéene koo xam ne ba mu ñëwee dañ ko laajee moom dana mokkul benn xasida trop ijji te mbiram jóge ci xasida yi. Sëriñ bi laaj ko nu mu ci demee, mu ne ko day def ku mu dégg ñu rafet la mbind, mu dem laaj ko lu muy bindloo, mu ñu wax ko ko, mu fexe ba am loola jox ko mu bindal ko téere, mu fonk ko di wut nag ko lañ di ko ca def. Bu ko dee itam boo liggéeyee noppee mu taal ab sondeelam tiim téere yi di ko xool. Yaa ngi dégg sëñ Bass wax léegi, bu xoolee bind yi rafet yi ak ni ko sëñ bi rëddee ba boo xet Yàlla mu ubbi yeneen ba téere bi jeex mu teg fee, bu sonnee daal di tëdd. Nekkat ci loolu léegi suñu borom bu yëkkatee tànkam ko lu tàkk tàkk. Kon léeg-léeg ngeen dégg ci.
Waxtaankat yi nga xam ne ay arab lañ jàng di wax naan xaside yi dañ ko war a sellal, dañoo war a mel ni dañoo maanaam ni ñu wax ne lañ war a mel ñëpp soo ko jàng xaside. Ku ñu mel looy doyee ci xaside? Ku mel noonu looy doyee ci xaside? Ku sell, maandu, dogu, dëggu, tegu ci aw yoon yi, jikko yëpp nga am ko, looy doyee ci xasida? Xasida loolu lay def ci nit. Yow nga am ko kay, mën ngaa dem. Sëriñ bi weesu na foofu, sëriñ bi weesu na foofu. Xasida yi li mu bëgg mooy ku ko jàpp rek te wéetal ko te sax ci ak noo mën a doxee rek. Xasida yi defaral boppam, maanaam lépp loo bëgg yéene nit ci lu baax ba fekk mu jàng xasida na sam xel dal dina ko am.